Bu leen fàttee abonné ci seen site bii di Daaru Xibaar yi TV. Daaru Xibaar yi TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné bi, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa yu nekk ngeen di am yu am solo yii di bàyyi ko fii ci Daaru Xibaar yi TV. Daaru Xibaar yi TV mooy seen site bi leen di jox information yu wér te wóor.
Suñu papa ju baax Serigne Saliou Diouf, di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow, ndax gis nañ sa taxawaay ci bés bi. Ay xale di ko teewee, di ko amal chaque année. Ren ñu koy amalaat, di ci ñaanal woy dawlu yi nga xam ne ñoo jiitu yëpp. Mbooloo mi nga xam ne ñoo ko amal di ay tuut tànk. Looy wax ci ñoom, Baye Saliou Diouf? Tey ñu ngi lay nuyu, nga bàyyi la nga nuyoo mbooloo mi.
Ñoom de, li may wax ci ñoom, ñu yokk a fit li laxasaay ci barke Sëñ Saaliw, barke yonente bu tëdd bi, barke Sëñ Fallu. Luñ ci def, Yàlla nañu ko jot, Yàlla fay leen ay yiw, defal leen jàmm ak salaam, defal leen gudd fan ak wér gu yaram te dalee Ahmadul Xadim, barke Cheikh Modou Sène. Barkalla, dina baax, léppay baax, léppay baax.
Waaw, te yow loo ñu mën a wax ci Sëñ Saliou tuuti rek?
Sëñ Saliou da xanaa xiiwale rek, te ñu ñaan ci Yàlla mu tëdd nu, mu taas ñu ci barkeem, ci barke Alquran, barke sallallahu taala wa sallam.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu daal moo fi ne, ndax xam naa moom ni mu fi ne woon ak jaam yi, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ci siraatal mustaqim la tegu woon, yoonu Sëñ Tuubaa ci la tegu woon, ak xasaay yi mu doon jàng.
Dëgg la.
Loolu daal mooy solo si. Xale yi nag nañu góorgóorlu. Xam naa moom li ñu départ nii, suñu ko bàyyiwulee moom, ay xiiwal la ñuy xel di am rek. Soobee Yàlla sax moom loolu la. Nga yow mi nga xam ne yaa koy kii, nga góorgóorlu bu baax. Gis nañu taxawaay bi bu baax a baax a baax. Yal na leen Yàlla ak Sëñ Tuubaa jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Barke Xaadimu Mustafaa.
Amiin, amiin.
Barke Daaru.
Yow it ñu ngi lay siyaar bu baax tamit, di la ñaanal, ndax tamit gis nañ sa taxawaay yooyu tamit. Xeeboo dara, tànqam la woo dara tamit. Ñaan Yàlla muy dëgëral taxawaay bi.
Amiin yaa rabbi.
Yokk fan bi bu baax a baax, barke Serigne Touba.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo ngi lay ñaanal bu baax, jaajëf.
Amiin, amiin.
Merci. Kon ñu ngi taxaw ak Serigne Pape Faye. Waaw. Nga xam ne bokk na ci jawriñ yi nga xam ne ñooy ñi ki njëkk a joxe gàtt ci cant bi ne nañ ko rey.
Waaw, man dama
Ñu di ko war di fàttaliku bu baax. Pape, yow yan taxawaay ngay am ci cant bi tey, Pape?
Cant bi di sant ci Yàlla bu baax a baax. Parce que gune fu mu nekk ci yoonub Serigne Touba, ñu ciy def lu am solo, boo ko mënee da nga ko war a def. Loolu may def, def woon ma ko pour ngis, pour Serigne Touba rek moo taxoon ma di ko def. Di ci sant bu baax a baax, parce que bu ma ko defee ba léegi daal gisuma ci deltu ginnaaw, yokkute rek laa ci. Di sant Serigne Touba bu baax, di sant waate tuun tànk yi nga xamoon ne ñoo bokkoon di ko def. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, te nañ sant suñ borom, ndax xiiwal gi di ñëw fii nii ci dëkk bi, Serigne Touba rek moo ko indi. Kon sant Yàlla bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu daal. Waaw, mbir moom amul deltu ginnaaw, xanaa dem kanam rek. Waaw, man moom sant naa bu baax a baax, gis naa ci lu bari loo xam ne Serigne Touba moo ma ko sedd. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Nooy dalal gan yi nga xam ne ñoo war a ñëw seet si la ndax cant gi rek? Waaw, noo leen di dalal?
Man bu ñëwee, xanaa bu ñëwee rek ma berndi leen, di leen sant, di leen gën a ñaax daal, ñoom itam ñu gën a góorgóorlu ci bés bi, ndax bés bi ñun ñoo ngi woote, waaye ñun rek moomuñ ko, ñun ñëpp ñoo ko moom. Waaw, ndax Serigne Touba moom lu mu def liggéeyal doon ko boppam moom donc ñun ñëpp la ko liggéeyaloon boobu. Kon ku ñëw rek dañ laa war a berngil, dalal la, indi la yarute, di la bégal, ndax Serigne Touba jar na lépp. Waaw, jërëjëf.
Wallahi, waa Daaru Kibaar yi, xale Serigne Touba, ndongoli Saliou Sène moo leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, te li leen xamal ne Saliou Sène mi dëkk Daaru Kibaar yi moo représenté baas yi. Lépp loo xamante ni si moo nekk ci wàllu biir baas bi, moom moo yor organisation boobu. Lépp luy dugg ci baas bi ak luy génn ci baas bi, ci ay loxoom lay jaar, mu jaar fa mu ko war a jaarale ngir liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. Bëccëg gi nag dañ koo jagleel suñu woy dawle yi. Képp koo xam ne nag suñu borom jëlee na la fii ci àdduna yóbbu la barsax, Ci bëccëg googu nga bokk. Loolu mooy programme bi tey ji.
Kan ak kan nga ànd ak ci wàllu?
Man maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Faye ak Serigne Faye Sofor ak Serigne Faye Bakel. Ñoom ñoo ànd ci programme bi ak Serigne Doudou Ndiaye bu Casamance. Ñun ñoo ànd ci wàllu programme boobu ak yeneen ñaar ñu ci mën a jàppale rek, incha Allah rabbi. Waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf, am na Yàlla mottali. Te képp koo xam ne rek am nga woy dawlu tey ci bisub talaata ji rek, ñu ngi koy boole ci ñaan gi, bur Yàlla yërëm ko, wàcc yërmande ci kawam, leeral bàmmeelam, boole ko ci àjjana firdawsi.